Sëñ Tuubaa Yàlla la, moo fi indiwoon, moo fi yónnoon Muhammadu Rasulullahi, moo fi yónnoon Insa, moom Seex na Ahmad Tidiane, moom Abdou Khadir Jilani, moom ñëpp ak fépp ak lépp Sëñ Tuubaa.
Te moroomante wut te ñu bàyyi complexe bi. Sëñ Tuubaa yëmut ak ku Yàlla bind, Sëñ Tuubaa yëmut ak moom, yëmut ak kenn ci lenn. Coow li bari na lool nag, ku ne ngi wax fu ne nga waaye nga fay wax di kopp koppal la nga yor, waaye bu jóg jotee kenn képp ba jógoon ba dem jotee kenn képp ba dem te bam jàkkaarloo gaaya weesu wut ak ñoom ci bureau Ndar bi bañ ko fa yóbboo avant.
Gis nga nu ñuy tuutilee ñeneen ñi, di jël seen sëriñ di ko teg ci kaw ñeneen ñëpp, naan yemut ak kenn. Ñoom am nañ droit manqué ñeneen yëpp respect, ñi yemut ak kenn. Ba ñu waree jóg moom moo jóg. Mooy li ma leen waxoon rek, ndax sëriñ bi dañ koo jàpp, maanaam nit ñi avant ñu koy jàpp, nit ñi dañ leen tere woon jaamu Yàlla wala déet? Man lii laa bëgg a xam. Dellu leen ci histoire sëriñ bi, avant ñu koy jàpp nit ñi ñu ngi doon julli di woor. Dama leen jox exemple, sëriñ bi avant ñu koy jàpp, Alaaji Maalik amul woon jàkk, ñeneen ñi amuñu woon jàkk, Isaa Laay amul woon jàkk, Isaa Laay la jamonoon teel sëñ bi doomu Limaamu. Ñoom la Joor amuñu woon jàkk, ñoom Maba Jaxu amuñu woon ay jàkk di julli. Mais sëñ bi avant ñu koy jàpp, gars yi ñu doon jaamu Yàlla. Bañ ko jàppee nit ñaa ngi doon jaamu Yàlla, bañ ko jàppee yóbbu nit ñaa ngi doon jaamu Yàlla, ba mu demee dellu si nit ñaa ngi doon jaamu Yàlla. Comme sëñ bi terewul kenn jaamu Yàlla. Nekkul islam moom moo tax tubaab bi moom moo tax nit ñi jaamu Yàlla, déedéet. Nekkul luñ ko jàpp moo tax nit ñi jaamu Yàlla. Loolu dëgg. Avant ñu koy jàpp, sëñ bi dafa ñëw gane si àdduna, fekk ay waajuram di jaamu Yàlla, fekk maamam doon jaamu Yàlla, fekk bu amee mag ak rak fekk ñu ngi doon jaamu Yàlla. Ok, sëñ bi ba ko tubaab yi di jàpp, mu ngi bàyyi nit ñi, mu ngi bàyyi jàkka yi di noddu. Nekkul dañ koo jàpp rek jàkka yi noddutul de. Nekkul ne dañoo jàpp sëñ bi rek benn jàkk noddutul, loolu dëgg. Wala avant ñu koy jàpp benn jàkk noddutul, waaye jàpp buñ ko jàpp moo tax mu dellu si jàkka yi du noddu, loolu du dëgg. Avant ñu koy jàpp jàkka yaa ngi fi, sóoróor yaa ngi fi, nit ñaa ngi julli. Ok, bañ ko jàppee nit ñaa ngi continuer di julli, jàkka yi di noddu, sóoróor yi di am. Ba mu demee ñëwaat dafa fekkaat nit ñi di jaamu Yàlla. Comme amul dara lu mu changé ci lislaamu nit ñi. Waaw, mais da ngeen di taxaw osé ne seen sëriñ moo gën ñëpp, seen sëriñ du moromu kenn. Xoolal kii lu muy wax. Waa kii mën na wax lii de, amul problème, mais Alpha waru ko tontu. Non, loolu dafay jeex.
Baax mi ñu am kenn amu ko te moroomante wut te ñu bàyyi complexe bi. Sëñ Tuubaa yëmut ak ku Yàlla bind, Sëñ Tuubaa yëmut ak moom, yëmut ak kenn ci lenn.
Da ngay fen, da ngay fen. Am na ñu yemal, am na ñu ko sut.
Xaaral ma wax ci rek.
Waaw, am na ñu ko sut.
Sa kii Ça veut dire moo gën Jibril alayhi salaam bu doon wax, bu doon wàccee wax yi ah ku Yàlla bind.
Naam, wax ji loolu moo gën ñëpp, bàyyiwul kenn.
Moo gën Waaw, moo gën moo leen mbindeef, ah bépp lu Yàlla sàkk moom moo si gën.
Bàyyiwul Jibril.
Donc
Wala lu def, bàyyiwul Jibril, bàyyiwul yonente bi, bàyyiwul kenn.
Am na ñu Musaylama tane de.
Bàyyiwul Bàyyiwul
Musaylama bëri na ñu mu tane de.
Bàyyiwul kenn. Bëri na foofu ñu mu tane.
Na ngeen dem yomal qiyaam mu ne la yow de, yow de, yow de, yow maa la tane woon, yow maa la tane woon yow.
Ñëpp Musaylama moo leen Voilà. Ñoom lii mën nañ koo wax, lii mën nañ koo wax ci mbooloo, ñëpp di leen dégg. Lii ñoom mën nañ ko fësal di ko wax, waaye nag kenn amul droit tontu leen nag. Waaye ñoom mën nañ wax lii, ñoom am nañ droit wax la leen neex, wax la leen saf, waaye nag bu leen ñu tontu de. Waaw, wax leen la leen de, waaye jur bu leen ñu tontu. Man da ngeen di fontoo nit ñi. Day fen, day fen. Ñu gën ci xeet bi mooy yonente yi. Ginnaaw yonente yi, ña gën mooy saxaaba yi. Yonente yi Yàlla moo leen lim ne wa kullan faddalna ala alamin. Yonente yi ñoo gën ku dul yonente. Yonente yi ñoo gën ku dul yonente. Aaya alquran, wa kullan faddalna ala alamin. Ku dul yonente, yonente moo la gën. Loolu leer na am. Ginnaaw yonente yi ñu fi gën ñooy saxaaba yi. Yonente salaa sallam nee na xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñu gën ci sama xeet ginnaaw yonente yi mooy saxaaba yi. Comme saxaaba yi ñoo gën sëriñ bi. Aboubacar a gën sëriñ bi, Umar a gën sëriñ bi, Usmaan a gën sëriñ bi, Ali na gën sëriñ bi. Bu dee loolu moo tax loolu moo leen di metti, comme da ngeen di dee. Loolu mooy dëgg te dañ koy wax, yonente bee ko wax. Aboubacar a gën seen sëriñ, Umar a gën seen sëriñ, Usmaan a gën seen sëriñ, Ali a gën mboolem saxaaba yi, Bilaal moo gën seen sëriñ, mboolem saxaaba yi ñoo gën seen sëriñ.
Waaw, ba tey am na ñoo xam ne ñoo gën seen sëriñ. Tey jii am na ñuy dund ñoo gën seen sëriñ.
Am na ko bind mu ne cheikh bi may ma bala ngay continuer incha allah.
Coow li bari na.
Am na ko bind mu ne sëriñ bi ñaata nit la dugal ci islam. Mbokk mi, gis nga sëriñ bi daf fi bàyyi pas-pas boo xam ne maanaam ci ay bindam bind na fi bind yoo xamante ne yow jullit bi boo ko jëlee nga fas ko sa xol gëm ko, pas-pas boobu dalay génne diine l'islam. Kon loolu noonu du wax ay sëriñ bi ñaata nit la dugal. Non, sëriñ bi dafa ñëw fekk nit ñi nekk ay jullit, fekk ay waajuram doon ay jullit, ñu jàngal ko Alxuraan, yar ko yaru diine. Loolu problème bu mag la Sénégal, mooy le fait que dañ ñu gëmloo ni que sëriñ bi bi mu fiy nekk diine dafa tumuranke woon, tubaab bi da doon xeex diine, sëriñ bi moo ñëw sauver l'honneur. Loolu du dëgg de. Sëriñ bi bi ko tubaab bi di convoqué, c'était pour leur propre intérêt, ndax mbooloo sëriñ bi moo leen tiitaloon. Ñu convoqué ko, bëggoon ko neutraliser ngir bañ mbooloo bi mu yore révolté wu ci kaw colon yi. Lii moo taxoon ñu convoqué sëriñ bi bureau ba ca Ndar, ba pare yóbbu ko Gabon 7 ans. Lii moo taxoon, du l'islam. Ngir Yàlla dem leen gëstu ji histoire. Histoire bi ñu nettali ak histoire bi am dëgg-dëgg, c'est diamétralement opposé. Yeewu leen tuuti rek, ne serait-ce qu'une seconde, ngeen xam ne lii ñuy wax ni yëpp ay science fiction la, ay illusion la, dara du ci dëkk.
Naam, ñu demaat ci yeneen. Xaaral ma tourné sama kii bi, sinon loolu day yóbbu kii bi. C'est que vidéo yi dama ko envoyé, dama la envoyé baylo vidéo yi, mais vidéo yi day kii quoi, day tourné boobu ba léegi. Ay vidéo kàcc yu bare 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 la, ay vidéo kàcc yu bare bare bare.
Portable bi ngay live moom nga ko moom foofu nga envoyé.
Foofu laa ko envoyé, loolu mooy problème nag.
Ah oui, loolu connexion bi day kii quoi.
Dama ko doon envoyé avant, mais dama ko fàtte.
Envoyé ma ko ma génn jox la sama téléphone.
Ok.
Vas-y. Mais xanaa seen portable amul écran latéral. Ça mën nga def say mbir sans quitter live bi quoi. Bon.
Ok.
Boo xoolee Serigne Touba dafa am fu mu bind ne sayyaranillahu fawqa jamii al anbiyaai wal mursalina. Yàlla mujj na ma teg ci kaw mboolem lanbiyaa yi ak yonent yépp, ma tiim leen. Am ku masa wax ni lan moo tax sëriñ bi ne Yàlla teg na ko ci kaw.
Fii moom moo tuxalaa, moom moo ne Yàlla mujj na ko teg, ah, muy dem nee na ko Yàlla mujj na ko teg ci mbooleem anbiyaay wal mursalin. Moom moo wax loolu de, ne sëñ bi Yàlla mujj na ko teg ci mbooleem anbiyaay wal mursalin. Waa ji mooy wax de. Waaw, fii mu ngi naan mu ngi jël sëñ bi di ko teg ci kaw mbooleem yonente yi. Nee na nag sëñ bee ko wax, sayyaranillaahu fawqa jamil anbiyaay wal mursalin. Bayti bi nag maa ngi koy wër waaye gisaguma ko. Bayti bi maa ngi koy wër waaye gisuma ko, mais jour bu ko gisee, ah, fii laay toog ne sëñ bi lu wax moom, voilà, teg ko fenn. Léegi déglu waa ji.
Dafa am fu mu bind ne sayyaranillahu fawqa jamii al anbiyaai wal mursalina. Yàlla mujj na ma teg ci kaw mboolem lanbiyaa yi ak yonent yépp, ma tiim leen. Am ku masa wax ni lan moo tax sëriñ bi ne Yàlla teg na ko ci kaw góor Yàlla yooyu ñu tudd ñëpp, te moom muy wax ni Abdou Xaadir.
Dégg ngeen fen yi, da nga ma fen yu tooy yi. Ne Yàlla, sëñ bi moo ne Yàlla mujj na ko teg ci mbooleemi lanbiyaay wal mursalin. Nan lanbiyaay wal mursalin mooy yonente yi. Waa ji mën na jël micro moom osé toog ci bâche mu wax lii, dépassé mboolem yonente yi, dëggate mboolem yonente yi, jël sëriñam teg ko ci kaw. Moom mën na def loolu de, waaye Alpha amul droit tontu. Alpha amul droit tontu. Bu Alpha tontoo, Alpha dafa saaga sëriñ bi, Alpha dafa xamadi.
Te ñu def la nangam, te ñu lakk sa kër, te ñu delloo la Guinée, te aha ñëw leen ba xam fekkee Guinée laa dëkk dina leer. Ñëw leen. Ay bus ngeen di jóge, ay kàngaaru bus yu jóge Matam ngeen di gis. Soobee Yàlla. Mun nañ leen napp, nappaate bi ngeen def mun nañ ko. Bu dee sor rek ñun suñu mbokk Fuuta ñoo dàq sot. Yow bëgg woon ni ñun ñoo la ëpp ay mbokk. Wa rabbil kaaba. Kii mën na wax lii quoi, kii mën na toog fii wax wax ju bon yi muy wax. Osé wax ko, amul lum ci rus, amul lum ci ragal, amul lum ci tiit, amul lum ci yox-yoxi. Waaw, sañ na toog taxaw ne sëriñ bi, maanaam Yàlla teg na sëriñ bi ci kaw mbooleemi anbiyaay wal mursalin. Sëriñ bi Yàlla teg na ko ci kaw mbooleem yonente yi: Nuux, Adama, Ibrahim, Musa, Isa, Zalkifl, Zannuun, Yusuf, Yaqub, Shuayb, Harun, Ibrahim, Isa, Zakariya, Yaxya, Ilyas, Ilyasa, mbooleem yonente yu sell yi, yu tedd yi. Yàlla wax ni wa kullan faddalna ala alamin, ñii de ñoo leen teg ci kaw mbooleemi nit ñi, ñoo leen gënale ci kaw mbooleemi nit ñi. Ab xaj taxaw fii bu ñuul kukk taxaw fii ne sëriñam Yàlla teg na ko ci mboolemi nit ñu baax ñi. Ngeen tàccu, ngeen yuuxu, ngeen apprécier, waaye nag ku weddi tee ñu rey la. Yow dañ lay tooñ, waaye ñu ne doo weddi. Yonente bi sama yonente la. Moussa daf ma engagé man, parce que Yàlla moo ne ñu gëm yonente yi. Dafa bokk ci ponk imaan, juróom benn ponk imaan pour nit ki nekk ko gëm, pour nit ki Yàlla accepté ngëm Yàlla, mooy al imaanu bi rusul, mooy mu gëm yonente yi. Comme damaa am cër ci yonente yooyu, damaa am wàll ci yonente yooyu, Yàlla dafa ma ne wormaalal yonente yooyu, yonente yooyu jël leen nga def leen sab yonente, défendral yonente yooyu, défendral yonente yooyu. Am benn waay bu toog ne sëriñam moo gën yonente yooyu, teg leen ci kaw yonente yépp. Ñu ne aha, jërëjëf, tàcc ko. Waaye nag yow Alpha waroo wax, yow Alpha dangaa war a noppi. Bay la envoyé bi vidéo waa ji naan, waa ji doon mooy waajooju rek, xaw ma day tux, xaw ma doon wax ni Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, gars yi naan ko kontaan nañ ci yow, envoyé ma ko. Waaye kenn waru wax.
Mbokki tapote leen ngeen partagé bu baax a baax.
Ah, kooku.
Naam.
Ata kooku waa xama xool naam.
Ñii di laaj pour muy clair, ñii di laaj, man Maatam laa cosaano. Xam ngeen Maatam, Fuuta, foofu laa cosaano, foofu laa bàyyee ko, foofu mooy sama cosaan, sama maam fa lañu bàyyee ko. Dëkk bu ñuy wax Nabaaji Siwoon, foofu laa soso, mooy sama village. Voilà, ñu sant ba dëkk boobu ñoo fay chef de village. Ok, reewande yi nit day taxaw, reewande yi jëmale ko ci yonente yépp. Waaw, na sa sëriñ moo gën a foo yonente yépp, moo mun ñëpp. Te ba muy taxaw, ba mu koy wax, tiitul, raful, loxul. Waaw, ñun nag, ñun bu ñuy tontu, ñun dañoo war a tiit, dañoo war a ragal. Yéen waroo leen tontu, ngeen teg ko fan ma indal leen ko. Ok, vidéo bi dafa mujj dem na xaw ma. Envoyé bi boobu bi dafa mujj. Ok, xaaral ma jël leen beneen vidéo, mel ma tuuti rek woon ni gars yi seen caaxaan ñu nekk, jàpp na seen xoqatale mën nañu.
Naan leen waaj leen, kii jariñ jaam ñaa ngi ñëw, mooy Xaadim Rasuul. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ yow. Koo jàpp ni waxuma ko nag ndax daa garaaw, ci moom laa tàmbulee.
Ba ma tàmbalee ci moom sax tête de liste laa ko def.
Déglu leen.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lañ doon
Déglu leen waxu reewande bi ak waxu offensé umma islamiya bi ak waxu offensé mboole mi nitu Yàlla yi. Déglu leen wax ci rek. Déglu leen wax ji waa ji wax. Ngeen dégloo ko ak xel ak nu muy gaarwaale yonente yeeg nit ñu baax ñi ak mboole mi nit ñu baax ñi ngeen di gaarwaale. Déglu leen wax ji.
Annoncé naan leen waaj leen kii jariñ jaam ñaa ngi ñëw mooy Xaadim Rasuul. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ yow. Koo jàpp ni waxuma ko nag ndax daa garaaw ci moom laa tàmbulee. Ba ma tàmbulee ci moom sax tête de liste.
Mu ne ku dul Sëriñ Tuubaa amoo njariñ ak loo mën a garaaw garaaw. Mu ne koo xalaat ni moo gën a garaaw ci moom laa tàmbalee. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Dégg ngeen offense bi? Gars yi tappataleen bu baax, tappataleen ngeen kii, sinon ñoom dañuy tëbal live bi ngeen partagé. Est-ce que dégg
Kii envoyé naa la, envoyé naa la vidéo bi naam.
Ok, léegi est-ce que wax ji yéen a ngi koy seetantal, yéen a koy déggal? Maanaam nee na la ku dul Sëriñ Tuubaa ñu arrière ko.
Fi jiitu woon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lañ doon annoncé naan leen waaj leen kii jariñ jaam ñaa ngi ñëw mooy Xaadim Rasuul. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ yow. Koo jàpp ni waxuma ko nag ndax daa garaaw ci moom laa tàmbulee. Ba ma tàmbulee ci moom sax tête de liste laa ko def.
Waaw, ku dul Sëriñ Tuubaa loo garaaw garaaw jàppoo ni amoo njëriñ. Koo xalaat sa xel nag di kooku moo gën Sëriñ Tuubaa ak lu mu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw garaaw, mu ne kooku la def tête de liste. Comme yow mii yow mii nga xam ne yow naam, comme yow mii nga xam ne yow baylo da nga jàpp ne yonente bi moo gën ñëpp, yow xalaat nga ni kooku moo jël, nee na kooku man laa teg tête de liste de sëriñ bee ko gën.
Ko waxam ji kay leer na. Yoo xam leer na nañ. Gars, est-ce que duñu am lu ñuy jël aussi? Faut ñu vérifier quoi.
Ay naam, non, jëluñu dara, dañoo réew rek, dañoo réew rek, donc jëluñu dara, réew de kese la nag.
Ba du dara.
Réew de kese la ak napp nit ñi ak moom nit ñi ak téye nit ñi.
Ba du Dorogu bokkaale bi lañ jël quoi.
Loolu kese la nag.
Ñoo féeteerlu rek.
Dañoo féttalu, dara dalu leen, dara wopp leen, dara xosiwu leen, dara xoriwu leen.
Parce que
Réew la parce que dafa yàgg di wax lii, dara fekk ko ci. Réew Sénégal la, mën nga wax la la neex.
Waa dëgg la de.
Ñoom offensé yu ñu offensé, amul kenn ko koy offensé. Ñoom sañ nañ def lii ba pare nag ñoom ñooy dellu naan dañuy menacé nit ñi. Ah, kii dañ ko waroon menacé de, mais kii après moom mooy dellu naan day menacé nit ñi.
Ñi buñ yoroon Bu ñu yoroon nguur bi, dëkk bi dina yéeme de.
Kii ak ñu mel ni moom. Moo tax duñ ko yor, Yàlla du leen ko jox, Yàlla du leen mus a jox nguur bi. Waaw, ku fi nekk sax xaw a ànd ak ñoom sax Yàlla jëlee ko fi.
Allahu mustaan.
Abdoulaye Wade ba mu commencé def yooyu la ko fi Yàlla jëlee. Ñii bu ñu yoroon nguur par force yow da ngay gëm sëriñ bi wala ñu faat la.
Doy na waar. Ba ouais. Comme lu xewoon Syrie rek, gars yi lu ñu doon def di forcer gars yi di def shirk.
Loolu la, loolu mooy problème bi. Léegi nañ ko dégg.
C'est que waxkati yoonu murit seen problème mooy dañoo nuur ci géeju réer. De telle sorte que bu ñu waxee sax danga naan ñii est-ce que dañoo màndi, fekk seytaane moo fees dell seen yaram di daw ci seen deret. Seen xol yi wow na wow goo xam ne waa ji boo toogoon ci wetam fi mu ne nii di ko firil aaya Yàlla yi naan ko Yàlla nee na te tuddoo sëriñ bi, xol bi day tàng jër.
Est-ce que mbaadu mooy wala doolin gars yi génneew ma leen si de wala doolin boobu.
Wallaay.
Génn ñu si de.
Wala daalin boobu koy génnuñ si ñii, Yàlla na Yàlla musal ñu si ñoom.
Amiin.
Kii xanaa déggoo lu wax kii dafa faalewul Yàlla nee na, yonent bi nee na ku dul sëñ bi, sëñ bi la gën. Mu ne koo jàpp ne yow sa xel moo gën a garaaw, nee na kooku la teg tête de liste. Comme kii daa faale nga naan ko ay Alxuraan ay Yàlla nee na, yonent bi salaa salaam nee na, kii faalewul lool.
Ok, dunduñu dara, dara safu leen.
Ñu àggali audio bi.
Le moment est venu di dire kii Xaadim Rasuul nu ne nag lañ koy waxee. Ku mën a dégg nga dégg, ku mën man kuy dund ak kuy dee laa yamale ci Sëñ Tuubaa fi mu ne. Sëñ Tuubaa daa jël engagement, daa fexe ba dépense murid yi moo ko yoral boppam, mbubb mi ngay sol moo ko yoral boppam, sa àjjana yi ëllëg moo ko yoral boppam. Kon lu ñuy am complexe ci wax Sëñ Tuubaa.
Xoolal ma kàcc yi ak nar yi. Nga ne sa aljanna ci boppam Sëñ Tuubaa moo ko yoral boppam. Léegi Sëñ Tuubaa Yàlla la, wax jëpp loolu la. Sëñ Tuubaa moom aljanna, yëre bi ngay sol sax Sëñ Tuubaa ko moom. Xoolal bokkaale yu rëy yi. Yàlla nee na hal min shurakaikum man yabda'ul xalqa summa yu'iidu. Seen bokkaalekat yi ngeen di bokkaale, am na kenn si ñoom ku mën a sàkk asamaan delloo suuf, kenn si ñoom ak suuf, Kenn si ñoom mënu ko. Sëñ bi suuf see ko naj, instant yi suuf si moo ko naj. Ku suuf naj yow mënoo dara, mënuloo dara mbindeef, suuf see ko naj. Fu ñu ko dugal suuf see ko téye.
Suuf si lekk na ko yemul rek si naj ko.
Voilà.
Instant yi dama sulli ko ay cadavre yax rek nga fay fekk.
Voilà. Kii doomu aadama la. Ay nit ñoo ko jàppoon, ay mindaaf ni ay mindaafoon ni moom ñoo ko kidnappé, ñoo ko téye, ñoo ko torturé, kidnappé ko. Mais loolu mooy dëgg. Comme kii bu mu doon dara, mbubb bi ngay sol su si mënoon dara, ay tubaab bi moom dañ ko jàpp. Sa aljana bu ko yoroon ay tubaab bi moom dañ ko jàpp. Ku yor aljana ay tubaab bi la jàpp, di la téye. Résidence surveillée pendant ñaata?
Ok
14 ans.
Ki ñii de seen pas-pas bi sorewul ak chiite yi luñ gëm ci seen 12 imam yi quoi. Ñu gën a tar chiite yi sax nga fi dégg. Allahul mustaan.
Ñu dégluwaat ko, ñu demaat commencement ba.
Loolu la ñuy am complexe ci wax Sëriñ Tuubaa.
Balaa maa dee nag mu naan day ñàngal quoi. Balaa maa dee waa ji di ñàngal di garaaw garaaw.
Ñi fi jiitu woon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lañ doon annoncé naan leen waaj leen kii jariñ jaam ñaa ngi ñëw mooy Xaadim Rasuul. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ yow. Koo jàpp
Mu ne ñu fi jiitu woon Sëñ Tuubaa lañ doon annoncé, maanaam ñu fi jiitu woon ci ay yonente ci ñëpp dañ doon annoncé naan Sëñ Tuubaa yi ñëw, xaar leen ko muy ñëw. Mu mën a fet loolu fan la nekk, ci ban téere lañ koy fekk? Ban téere la ñuy fekk que jiitu Sëñ Tuubaa annoncé Sëñ Tuubaa, fan la nekk? Loolu amul fenn. Day tarixa bi daal nii la toog rek di wax wax yoo xam ne amul justification. Wax ji daal bu nekkul ni waykat ba Moussa Ka, à part waykat ba Moussa Ka daal toog rek di mbele mbele rek di wax. Du aaya du xadis. Dinañ wax ba jeexal, kenn si ñoom day wax ba jeexal, du indi aaya du indi xadis. Waaw, dañoo annoncé Sëñ Tuubaa. Kan moo annoncé Sëñ Tuubaa? Mbete yonte sallallahu alayhi wasallam. Léegi loolu yëpp bëgg a dendale seen sëriñ ak yonente bi la, parce que yonente sallallahu alayhi wasallam Isaa da ko annoncé, même Moussa junj na ko ci Tawraat. Léegi bëgg nañu wax ni seen sëriñ moom it dañ ko annoncé comme nu ñu annoncé yonente bi. Da ngay fen, loolu amul fenn, doo ko gis ci benn téere. Far rek ngay def.
Jàpp ni waxuma ko nag ndax daa moom laa tàmbulee. Ba nga tàmbulee ci moom sax tête de liste laa ko def. Daa garaaw ci moom laa tàmbulee. Ba nga tam yow.
Xoolal borom ndel bi,
Koo jàpp ni waxuma ko nag ndax daa garaaw
xoolal borom ndel bi, borom ndel bu nekk ci wetam, kooku moom du julli du woor. Kooku moom dafa déclaré du julli du woor moom. Moom mooy toog di dëggal quoi. Waa ji ne koo xalaat ni moo gën a garaaw ci moom laa tàmbalee, moom muy dëggal quoi.
Ci moom laa tàmbulee. Ba nga tàmbulee ci moom sax tête de liste waaj leen kii jariñ jaam ñaa ngi ñëw mooy Xaadim Rasuul. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ yow. Koo jàpp ni waxuma ko nag ndax daa garaaw ci moom laa tàmbulee. Ba nga tàmbulee ci moom sax tête de liste laa ko def. Le moment est venu di dire kii Xaadim Rasuul noonu nag lañ koy waxee. Ku mën a dégg nga dégg, ku mën man koy dund ak koy dee laa yamale ci Sëñ Tuubaa fi mu ne. Sëñ Tuubaa daa jël engagement, daa fexe ba dépense murid yi moo ko yoral boppam. Mbubb mi ngay sol moo ko yoral boppam. Sa àjjana yi ëllëg moo ko yoral boppam.
Yéen a xam de, bu leen yoralee seen mbubb ak seen dépense, kooku de seen problème la. Touba mu ngi noonu, dawalkatu sareet ne fi gëm sëriñ bi, ñaata ñooy takk njëlu sëriñ bi? Bu ñu xëyee, bu ñu ndekkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer.
Demal prison Diourbel, taalibe sëriñ saa fa fees dell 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 dell. Waaw, ñi ëpp ci ñoom jaay yàmbaa moo leen fa dugal. Dem leen prison Diourbel ngeen laajte, dem leen Rëbës, taalibe sëriñ bee fa fees dell. Kon sëriñ bi mënta jariñ boppam bay jariñ jaami. Bi muy dund mënu woon sax jariñ boppam moom. Feebaru peste bi mu amee, sëriñ bi amoon na peste, loolu xam ngeen ko, n'est-ce pas? Sëriñ bi mënutoon a jariñ boppam face au colon. Bi mu nekk ak yéeféeri tubaab bi mënul woon jariñ boppam, ñooñu ñoo ko jël yóbbu ko résidence surveillée ba ni muy faatoo ci résidence surveillée la nekkoon. Nga ñëw nga ne ma kooku mooy jariñ jaam ñi, yan jaam, yan jaam, yan jaam lay jariñ? Ku mënta jariñ boppam, ku lottu. Lii yëpp dara wundu ko lu dul yàllaal sëriñ bi, présenté sëriñ bi comme koo xam ne ku garaaw la, moo raw Yàlla, raw yonent bi, raw saxaaba yi. Moo tax la preuve, xoolal Sénégal, ay nit ci moom la ñuy wakkirlu, nit ñi moom la ñuy jaamu. Sëñ Tuubaa xërëm la bu ay sénégalais di jaamu, dañu waxante dëgg. Da ngay gis nit jël otoom taf ci fotoom, nit di xëy génn këram jël fotoom bi mu taf ci néegam raay ñaan ay soxlaam.
Moo tax dañu dangereux, ay xërëm lañu yoo xamante ne sénégalais dañ leen di jaamu. Ñun nag li lañuy xeex, jële nit ñi ci jaamu nit ñu dem jaamu ji Yàlla. Xam nga wax yu garaaw yi di ko wax. Moo tax gis nga ñii boo leen dégloo nga xool taalibe yi ni ñuy manifesté woo rek, dangay xam ne dañoo naan ba mànd ci genre waxtaan yu mel nii. Yàlla na Yàlla musal ñu ci yoonu murit. Mooy yoon bi gën a bon ci tarixa yi, tarixa yépp a bon, mais yoonu murit da cee raw. Ñoom dañoo féttéerlu. Waaw, ki nga xam ne danaan Insa doomu Yàlla la ak ki ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, ban différence lañ am? Amuñu benn différence.
Ñoom ñëpp ay mushrik lañ da wax dëgg Yàlla.
Voilà, mi ngi noonu.
Fi naari xaalidina fiiha, sawara rek te duñ fa mës a génn. Imagine ngay rôtir éternellement en enfer, ngay rôtir rek.
Wallahi.
Waaw, mel ni poulet braisé. Am na Yàlla musal ñu si.
Ba pare sa pot bi bu jeexee Yàlla defaraatal la beneen pot.
Dañ koy renouveler. Ngay dem bay ñaan Yàlla un jour ñu wàññil la mbugal bi. Malayka yi ne na ñaan la rek, ni ngeen ñaan ba sonn de.
Wallahi. Wanaa daw yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk.
Waaw.
Subhanallah.
Qaala innakum maakisuun, ngeen di sax de.
Waaw.
Waaw, doo leen génn de.
Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal.
Wallahi.
Ko fadu, malayka dañ leen fadu, ñaan leen, dee leen ñaan rek. Jamais duñ leen ko accordé. Même oyofal mbugal bi sax jamais. Bokkaale ko si dee moom, bokkaale yu mag yi boo si deewee doo génn sawar en fait, doo fa génn mukk, jamais, abadan. Waaw.
Dañuy fontoo nit ñi.
Waaw, yow góor jigéen bi sax moo la ëpp chance. Mu góor jigéen bi nga xam ne moom dee na si tawxiid te musul daganal góor jigéen, xam na lu muy def baaxul, waaye musul def shirk. Kooku bu deewee, même bu ko Yàlla di mbugal sax, un jour dina génn sawara. Waaye yow mi di wax wax yii wala nga gëm yii, doo mus a génn au fait. Góor jigéen moo la gën. Ñu ngeen bañ góor jigéen yëpp, góor jigéen ñi ñoo gën ñii. Waaw, góor jigéen ñi ñoo gën ñii 10,000 yoon. Duñ sax benn.
Bay la moo tax yow mal xiyaam surprise dina am de, sénégalais yi dinañ gis ay góor jigéen yu dugg aljana, ñu choqué nag.
Waaw, voilà, c'est ça. Waaw, góor jigéen bu am tawxiid boo xam ne du bokkaale, nu muy kàccoor yëpp, nu muy saay-saay yëpp, donte sariya rey na ko sax, mais da ko rey en tant que fasiq ci dëkk jullit. Moom kàccoor la, fasiq la. Waaye bu fekkee daganalul go fer góor jigéen moom, bu deewee Yàlla mun si mu ngi si mbirum Yàlla, Yàlla mën na ko jéggal, mën na ko mbugal. Yàlla bu koy mbugal aussi du sax safara, parce que nekkul yéeféer, am na tawxiid. Waaw, xam na ni lu mu doon def baaxul. Waaye yow miy gëm yi bokkaale moom, Yàlla mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duuna dalika liman yasha. Yàlla du baale ku ko bokkaale. Lu dul bokkaale nag dina si baale lu ko neex. Boo deewee bakkaar bu la neex bu dul bokkaale, jullit del bakkaar bu dul neex bu dul bokkaale, Yàlla mën na la ko baal bu ko neexee. Waaye boo deewee ak bokkaale moom, mbugal rek, mbugal rek. Bu dee bokkaale bu mag la moom, doo génn nag si mbugal boobu. Imagine éternité de éternité de châtiment, éternité.
Allahu mustaan, allahu mustaan.
Allahu mustaan.
Ñi Yàlla na Yàlla jubal quoi.
Waaw, moo tax waaw, ku si gis sa mbokk muy def bokkaale bu mag, bu dee égoïste da nga koy yedd ndax yërmande.
Sama kanam bi ku weddi lu may wax na capture d'écran wa ku ma ne bu amee.
Baylo baal ba da nga doon wax àggali.
Non, dama ne ku si am sa mbokk muy def yii nii, bu dee yërëm nga ko, am nga xolu yërmande, même bu dee sa noon la sax, bu yeboon na nga ko yedd. Waaw, xam naa ni jaaw gi yéene woo leen seen noon yi enfer éternel la, n'est-ce pas? Da nga leen di yedd quoi.
Wallaahi.
Ah waaw, bismillah.
Allahu mustaan. Léegi déglu leen vidéo bi ah.
Beneen Yàlla bu dul Serigne Touba na téye ay ngisam. Man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu na capture d'écran wa ku ma ne bu amee beneen Yàlla bu dul Serigne Touba na téye ay ngisam. Man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kii képp kottu dongu la yaakaar bàyyi Serigne Saliou.
Da ngeen waxu reewande yi. Su amee beneen Yàlla bu dul Sëñ Tuubaa na téye ay ndiisam. Ok, li ngeen saaga buy saaga Yàlla ak fonto buy fonto Yàlla, nee na Yàlla na téye ay ndiisam. Waaw, moom Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Bu dee am na beneen Yàlla bu dul Sëñ Tuubaa na téye ay ndiisam. Xoolal wax ju manqué respect bi. Te waa ji boo ko xoolee xam ni kii amul benn melokaanu yiw ci moom, baax ci moom. Dafa toxo toxo tox ba tuñu débordé. Bu amee beneen Yàlla bu dul Sëriñ Tuubaa na téye ay ndiisam.
Déglu leen ko ba mu jeex.
Magi maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, moom képp laa yaakaar. Keneen ku am loo yor nga ko jël sa takkantay ak moom.
Moom lañu yaakaar ñun ñëpp.
Voilà.
Soxla wuñu.
Kontaan nañu wuyu.
Ngeen baal ma ci saaga bi, baal ma ci saaga bi. Gis nga ba mu paree, beneen kàccoor bi nee na ko kontaan nañ ci yow. Lan la wax? Nee na bu amee beneen Yàlla bu dul Sëñ Tuubaa ne téye ay ndiisam. Dof bi na ko kontaan nañ ci yow, maanaam lu wax bii nga wax kontaan nañ ci yow.
Am leneen te soxla wuñu li nga yor. Ñun Cheikhul Khadim lañ gëm.
Rëbës.
Ñi ay dëgg lañu.
Voilà. Waaw.
Xoolal ma ndaw si di répété moom.
Waaw.
Moom daa yàgg féeteerlu ndeysaan.
Voilà.
Weex bi répété.
Sama kanam bi
Ñii ñoo ne kàccoor yi mel nii ñoo ne ñoom ñooy xeexal islam. Su amee beneen Yàlla bu dul Yàlla na téye ay ndiisam. Beneen kàccoor bi da ko kontaan nañ ci yow.
Après sa ay saaga ndey la si tegal en plus.
Saaga ndey la ci teg après.
Ku weddi lu may wax na nga capture d'écran wa ku ma ne bu amee beneen Yàlla bu dul Serigne Touba na téye ay ngisam. Man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci képp kottu dong la yaakaar. Bàyyi Sëñ Saliou. Magi maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, moom képp laa yaakaar. Keneen ku am loo yor nga ko jël sa takkantay ak moom.
Moom lañu yaakaar ñun ñëpp.
Voilà.
Soxla wuñu.
Kontaan nañu wuyu ma
Am leneen te soxla wuñu.
Baale, maa ngi jégal saaga bi, maa ngi jégal saaga bu baax a baax a baax. Naa doon ma ko tegaat parce que saaga bi moom dafa xaw a ëpp. Gis nga pare waa ji ne ko duuree ni kontaan nañ ci yow. Waaw, gis nga fii la Sénégal toll. Lii mooy murit, lii ci murit yi dong la am. Ku taxaw ne am na Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, saaga nit ñi, saaga yeneen Yàlla, saaga ku gëm ni am na beneen Yàlla nga saaga ko, sa mbokk murit ne la kontaan naa ci yow. Waaw.
Ñii ay torchon lañ quoi, ñii wallahul mustaan, ay vrai torchon quoi.
Ñu dégluwaat fenkat yi.